Na xaalis. Sëñ Muntaxa yàgg na dimbalee ci ay bitim réew sax nag ay safaan di fa am mu cay def alal.
Ay Covid 19 jox ay 200 millions.
Kon alal jooju war nañoo jël xool Touba nan la ñu assainir ba mu baax. Gémmiñ gu waxul dëgg wax fen. Fii Yàlla ak yonent bi moo ñu fi nekkal te Yàlla dëgg la bëgg. Pèlerin yi ñi ngi sonn, murit yi ñi ngi sonn, ñëpp doo kullu doomu aadama ñi ngi sonn. War nañoo seet ay vrai architecte yoo xam ne dañuy taxaw ñu xool bu dee chinois yi ñoo ko yelloo, ñu yelloo ko, ñu jox leen ko ñu liggéey li. Mais lii dafa ñaaw ci deru Touba te Touba am na lépp. Tubaarkàlla macha allah, heure bu ñu ne ni taalibe yëkkati seen doole seen lépp def ci. Kon lii nekkul loo xam ne bu ñu ko war a politiser. Lu ñëw ñu ne gouvernement. Gis nga nit sa ëttub kër boo dawul wuti dépense liggéey du politique moo lay may loo fa joxee dépense. Mu ngi mel ni Touba ni mu nekkee titre foncier Serigne Touba. Tey doomu murit yi, doomu Mbàkke Mbàkke war nañu taxaw, bépp taalibe, bépp sénégalais war nañoo taxaw ñu xool lan mooy problème, parce que mënuñu à tout moment lii di répété wu à tout moment. Tey du ñu am solution pour bëgg dem ziyaare ji, dem tey suñuy mbokk, suñuy woy dawlu lépp. Parce que Touba nag lépp a nga fa, ñëpp a nga fa tëdd. Kon ñu xool lan image yu gën a rafetee ñu
Ñu ngi dégg ñu ni waa Touba ca kanam ñu ngi def ay abri provisoire ah di liggéey lu am solo.
Mais Touba ca kanam dañoo yàgg def ay action di joxe nit ñi di cotiser seen xaalis di ko dugal Touba ca kanam.
Waaw. Oui.
Pourquoi pas ñu solutionner li une bonne fois pour toutes?
Oui, dëgg la.
Parce que lii même bu du gouvernement, yenn taalibe bu ñu wootee nañ daan woote ci toolub Xelkom ya, bu ñu taxawee ne tey suba dañoo war a gas inondation, ñëpp farlu dem.
Ñëpp farlu dem. Oui, waaw. Oui.
Balaa ñuy wax 15 jours ñu gas tey fan la tey assainissement yi war a jaar, ñu jaarale ko mu dem ci àll te tool yi ñu mën a jëriñoo ndox mi ñaari yoon. Kon waruñoo toog fii heure bu ñu ne gouvernement di politiser, parce que léegi dañoo jël lépp jël ko bëgg koo jël bëgg ko politiser te warul demee noonu.
Ci gouvernement.
Ku ñu soxla tam bëgg cee wax na nga woote ci 77 376 31 52.
Oui, dinañ jël gars yi. Waaw.
Ligne bi ubbil nañ ko pour ñëpp, parce que Touba nag Touba ñëpp la, kenn moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk, dëkkub Serigne Touba la.
Bien sûr. Touba ñëpp la. Dinañ ñëw jël gars yi ci bu mu jokkoo, ndax xam nga gars yi moom bu xasee ba wootee duñ bëgg arrêté. Mais yaa booy ba tey ci waxtaan bi dafa am benn information boo xamante ni depuis sànq maa ngi ko gis muy circuler, mu concerné kenn ku jigéen ku tudd Adji Raby Sarr. Yaakaar naa ni bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom mooy Mollah Morgun, moom nee na kii di Adji Raby Sarr actuellement mën nañ ko woowee madame Thiaw. Daanaka takk nañ ko takku suuf. Bu fekkee ne image yi mën nga ma ko may ñu xool kan mooy jëkkëru Adji Raby Sarr wala boog, parce que en tout cas moom lii ci kii di Mollah, waaw, Mollah Morgun moo ko dugal.
Lonko Adji Raby Sarr ci ñaatale jabar ci ñaateel bi.
Ah, maa ngi dégg ñu ni cinquième femme.
Ah, loolu nag moom kenn mayewu ko de.
Xaw ma nag nu mu demee. Et puis sa waa Thiaw la sant, il paraît que bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ci régime Macky Sall di def ci li ñuy woowee toog muy dox. Yaa booy Adji Raby Sarr takku takku suuf lii moom bu dee dëgg la, noo koy jàngatee?
Ah, dama koy jàngatee rek Adji Sarr comme moom rek, comme tel Adji Sarr, comme tel Adji Sarr comme boppam, parce que tam ñàkk mën a bëgg sa bopp moom ba ñu yemale ca jabar dañ ne na yem ca ñeent. Lislaam loolu lañu may ci góor gu war a takk ay soxna na takk ñeenti jabar.
Mais est-ce que nekkul takko tamit?
Waaw, foofu lañ ko doon xaaree.
Takko am na de.
Waa mais Yàlla ci ñeent la no takk leen ba ñeenti jabar. Képp ku fi takk lu weesu ñeenti jabar yoratoo soxna, parce que dangaa am def lu la saf. Waaye booy diine waxee dane takk leen ba ñeent, am ngeen droit takk ba ñeent, waaye bu weesoo loolu, ah, mu doon la mu doon doon rek ak lañ ko defoon démb ak bërki démb mu doonaat ko. Parce que juróomeelu jabar nag bañ koy xam, ñun suñu bàyyi yor nañ ba ñeenti jabar, waaye nag juróomeelu jabar ak la ca topp, ah, ku ko yor tamit dangaa def lu la saf rek.
Xoolal waa ji yaay, xoolal xoolal xoolal. Waaye ndu na kilifa de, ndu na kilifa de bu dee.
Ah, kilifa lan ngay màndargaale kilifa yow ci lan?
Ah non, dama ne ndu na
Ci mbubb mu rëy wala ci njoolaay wala ci jëmm?
Ah man kay xaw ma, damaa wax ni rek, dama ne xam naa waa ji ndu na kilifa de.
Non, non, kilifa lan ngay tuddee kilifa yow pour yow?
Ah, comme mu responsable la, xaw naa du responsable.
Lan ngay tuddee responsable?
Non, waaye du mu simple nii am simplicité xam nga.
Non, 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 kilifa du loolu.
Ah, looy kilifa?
Kilifa mooy ko am baat te fonk baatam te doon li mu doon te ku ñëpp bàyyi xel, kooku mooy kilifa. Am baat la ngay niru ak la ngay xeeñ nga di ko niru ak li ñu yaakaar ci yow mu doon yow.
Oui.
Parce que Adji Sarr moom ku ko takk amoo soxna. Parce que ku tasub réew bu lëmm rey ay niti nit te am fitum nag taxaw di wone sa bopp di yeggaayoo ko jaayu doon nag ku ñëpp bokk, ku ñëpp di waxal, ku ñëpp di tudd, nga wow ba te amoon lenn loo ci ragal, kooku moom boo ko amee moom ku mën a tas Sénégal mën naa tas 150 kër.
Mais
Kon Adji Sarr man nawloo ma ko ci jigéen daal.
Bu doon benn faute la bu mu def, reconnaître ko sax, ñu ne waaw, mais ba tey dañu wut a tëj gémmiñu.
Bu fekkee sëy bi am na, waa ji.
Déggoo dama même bu dee am na dañuy wut a tëj gémmiñu Adji Sarr, parce que Adji Sarr ñu bàyyi ko mu libre moom kese du leen arrangé.
Xëy na mën na koo jël mën na koo na sëy ak moom.
Parce que il faut ñu am ku cerner xelam, wër ko ndomba pour Adji Sarr mën a tëj gémmiñu Adji Sarr. Il faut mu am ku ko nekkal pour Adji Sarr mën a sentir ne moom mi nekk naa ngi pour mu bañ a wëndaalu gi mu nekk ak wëndeelu mbaay mbaay gi mu mën koo bàyyi. Parce que Adji Sarr xamul fu muy teg tànkam ba tey, amul benn repère dans sa vie, elle n'a jamais eu de repère. Donc Adji Sarr nekkul koo xam ne une femme bonne pour la maison nii door.
Mais waa ji bu ko bëggee nag, xam nga tamit jigéen moom lu mu mënta mel, am na góor bu ko bëgg.
Waaw, mais Adji Sarr jigéen la, ni jigéen di mel mel na ko, waaye nag des na ci xelam loo xamante ni matewu ko. Parce que nit il faut nga xar xel mi, xar xol bi, seet nit ki fan la toll ci wàllu nite. Mais loolu yëpp des na ci moom, ñaar yëpp dafa des ci moom. Parce que boo sentiree da nga coupable, am na lu fi xewoon kat ci mim réew, lii xew na fi, mais lu xew ci réew mi nag nga yëngu taxaw, wane sa bopp, yàggaayu jaayu wëndeelu. Parce que fii lu fi waay jaay rek gis nga ko ko jënd di maye. Adji Sarr taxaw di wane boppam.
Di melestiku di jaay affaire.
Waa di Melastikook yàggaayoo ko wëndeelu aka tas chevam, am na ci yoo xam ne boo ko
Ah, mais xam nga tamit, xam nga yaa nag boo taaroo nag, boo taaroo mel ne mel ni mel mel yenn melokaan yi aussi.
Non, gis nga Taaru ci xol lañ koy seet.
nekk jigéen Tamit nekk xale. War nga mën a wane sa côté.
Daawda. Daawda, taaru ci xol la, xol bu taaru. Xol bu taaroo rek xel ma taaru, mais aji amul ñaar yooyu yëpp. Parce que bu xel ma taaru woon, xol ba taaru, aji du def cause rey ay nit ñu bari. Mu jóge ci moom, mu dellu am tranquillité, dellu ña la ko doon sant nga jiiñ leen ay viol, jiiñ leen tëddee, nga delluwaat tey ñu delluwaat utal la daw làqu, nga daw làqatu ju ñu delluwaat ne dañ laa wutalaat boroom kër. Ba tey ci kaw daw làqu boobu ñu ngi wut nu ñu tëjee sa gémmiñ, parce que Adji Sarr nee naa yàgg yàgg wiiri wiiri jaari ndaari dinañu fekkaat Sénégal te dina wax lu
Waaw, waxoon nga ma ko fii de, waxoon nga ma ko fii de.
Léegi nag Adji Sarr, comme xam nañ ni mënatuñ koo téye, à tout moment moom day bëgg manifester wu, xas nañ ko miinal lool. Donc pour ñu mën koo tëj, cerner ko, régler ko, mu toog benn bërëb, Adji Sarr il faut ñu am kuñ ko lonk buum. Te góor ñu baax ñi seen ndey liggéey duñu takk Adji Sarr. Ndax Adji Sarr toj na réew, ku tojub réew nag bu yàggee toj continent. Adji Sarr dëbb na
Nga ne Adji Sarr ko takk.
Déggoo dama ne.
Waaw.
Góor gi nga xamante ni bëgg nga lu baax.
Waaw, bëgg nga lu baax, waaw.
Doo takk Adji Sarr, parce que Adji Sarr ki tas Sénégal, kooku san kër doy ko gàllax ndiku. Adji Sarr li mu def Sénégal mi ngi nee tege te jeexagut timit. Indi fi xeex bu ne comoy, boole fi parti contre parti, boole fi ay sénégalais seen biir ñuy xeex.
Ba pare dem génn.
Ñu naan ëmb na, mu naan ëmb naa, kii naan ëmb ma, kii naan violem, kii naan ba yoon jëlee dëgg jox ko Ousmane Sonko, ñu jël Adji Sarr dawale ko. Xanaa looloo jeex. Ñoom ñoo tëgg, ñoo tulli, ñoo malax, ndax ñoo yóbbu lépp ca yoon. Waaye ba demee yoon àtte, ñu xool ne Adji Sarr nekkul ci dëgg. Adji Sarr kenn violé wu ko, la muy wax ca ci gannaaw dëgg la nekk. Kon xanaa Adji Sarr moo sikk tamit. Nit booy jiiñ nit kay fekk ko muy soccoo yeelu liir, di ko jiiñu dëm, fekk muy soccoo yeelu liir sax nga ne lii dëgg la. Mais Adji Sarr lépp luñ ko jiiñ moom la, parce que lépp lu mu wax moo dellu, moo wax, moo waxeet. Parce que Adji Sarr fii la taxaw tudd fi ay tur, def presque liste 16 personnes am. Te ñooñu noonu ñoom ñoo ko monté contre Ousmane Sonko. Mu taxaw te koo xam ne mënoo koo gis, mënoo xam nu mu mel, nga naan tànk bi am na liggéey ak xottu taat bi am na liggéey ak ñu baal ma ci wax ji, lu ne nga tudd ko, te li ngay wax amoo ci benn preuve. Di taf di dugal di yëngal lu ne ñu dugg ca. Sidi Ahmed Mbaye na ca camax dugg. Am na ci loo xam ne waxtu wi waxtu jubal dëggal leeral lañ toll. Te nee naa la bul yàkkamti mbirum Adji Sarr, dinañ ko tegaat ci table ji.
Waaw. Li ma jaaxal, chaque fois bu ñu waxee mbiru Ousmane Sonko rek wala Sonko bu def benn affaire rek, foo Adji Sarr génn wane boppam quoi.
Déggoo la ma la, Adji Sarr lii dañ ko xas miinal. Waaye Adji Sarr tey bu gouvernement bi bëggoon jot Adji Sarr tey, bépp réewum àdduna soxla nga Sénégal. Bu ñu bëggoon indi Adji Sarr, képp koo xamante ni muy doomu Sénégal la nekk nga bitim réew, bu ñu la bëggee extrader dañ lay indiwaat.
Mais muy yaa gouvernement.
Dañoo jublu ak luuba waxtu yi ci ñoom la nekk. Looloo waral nag dissolution assemblée bi. Bu ko demee ku ci amoon mbalaanu kiiraay, dinañ dindi sa mbalaanu kiiraay, jot la niñ ko bëggee, woo la, dëj la fañ la war a dëj, laaj lañ la war a laaj, nga delloo nga delloo, nga wax la nga war a wax. Guddi yi ci loolu lañ toll de. Mais Adji Sarr moom dafa bëgg lépp lu ñëw rek mu raaxaale ci boppam. Moom il faut mu def ci empreinte am.
Pour ñu bañ koo fàtte, mais Adji Sarr, sénégalais yi fàttewuñ ko, dañoo amagum jotam.
Pour ñu bañ koo fàtte jàpp.
Dañoo toll ci temps redressement.
Pour ñu bañ koo fàtte, jàppoo ne dafa am fit wala xam fu mu jëm moo tax chaque fois muy fexee moom muy wane boppam ne moom.
Adji Sarr
elle existe devant les.
Xam nga Adji Sarr, nit boo demee ba benn waxtu, gis nga yow duñ naan mën a mën a. Ñu ne la yowaa ko gën. Parce que mënoo toog à tout moment buñ la bëggee fàtte rek nga wut buzz. Keroog génn na fi wëndaalu yàggaay def ay yëfam.
Def ay son.
Te loolu amul benn sens. Nit am na ci xam nga xale la.
Mais jigéen la aussi, xale la tamit bu ko neexee Wane taaram.
Mais Adji Sarr dafa marqué empreinte am ci Sénégal, am lu mu fi def loo xam ne kenn du ko fàtte. Xolu sénégalais yi mënuñu koo baal. Te loolu bu tànk mu ngi koy topp, Adji Sarr du am xel mu dal. Adji Sarr du dem fenn xelam dal wala mu am jàmm. Parce que nit nag mënta dëkk rek di daw di làqatu. Parce que man daw ma, làqatuwu ma, dem ma fenn, toju ma fenn.
Oui.
Tojuma réew mi, reyuma kenn. Donc ki daw di làqatu moom moo xam liñ naan kuy jooy yaa xam la ngay jooy.
Dëgg la.
Donc am na ci loo xamante ni bu demee ba wóolootul boppam ñi koy dawale Sénégal, parce que Adji Sarr se sent coupable. Ñi ko dawale tamit se sent coupable. Kon am na ci loo xam ne bu ñu demee ba tollu foofu dinañ xam ne lii fu mu la muy xeeñ du neex.
La muy xeeñ du neex. Ki ko jël.
Adji Sarr ba ñu jëlee ñu proclamer kii tey li nga xam ne moom la ñu waroon wax tribunal. Yaa ngi dégg juge bi wax, mais Adji Sarr dafa jooy. Xam nga tax mu jooy?
Tax mu jooy?
Daa tiit.
Tiit.
Parce que fi nga yaakaar di sosal nit, ñuy tracé di tracé, dàq nañ ci capitaine Touré, dàq ci keneen ak keneen. Moo tax Yàlla rek moo wóor, lu Yàlla dugal loxoom rek loola leer. Kon am na ci loo xam ne bu ñu demee ba tollu ca, war nañoo xam ne lii dëgg nekk na ci wala te nekku ca. Ba ñu demee ba loolu tase dil yu bari, am na ñoo xam ne dinañ wax mbirum Adji Sarr jeexagul, dina amaat retombée, dina am loo xam ne ay nit dinañ ko génnaat wax. Bu dul Sénégal dafa bëgg buzz, bëgg coow, bëgg jokkoor maajoor jokkoor leer. Bu doon ñi nga xamante ni tey ñoo tëj seen gémmiñ ne miix ni muuma, nañ ma baal, ñi nga xam ne mënuñoo wax te ñoo fi nekkoon di réel réel rek, tëjax tëjax, rajax rajax, ñoo ne miig noppi, xamal ne nekkuñ ci dëgg. Nga ku nekk ci dëgg, lépp loo jàppoon ci rythme muy wax rek da nga koy continuer di ko wax. Mais ñoom ñëpp ñi ngi ne miig wax nag ku ci nekk. Tey maa ngi dégg ñu naan ña nga yor seen tool yi, loolu Cheikh Bara Dolly wax na ko, seeni tool ñu ngi ko miiree ba ci kaw, def fa seeni xaalis, jël seeni saaku duy ko seeni xaalis. Te loolu njëkk naa dégg nit wax ko fii ci TikTok bi, te ci ñoom la bokk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bu ñu demee nag ba loolu am mu confirmé wu, tey Cheikh Bara Dolly waxaat ko ne signalé na ko état bi, kon kay dinañ xam ne ay tey la ay di buuri sarax.
Mais la ma tax moom ki ñu wax ne moo ko tël nii, selon Mollah Morgun, ki ñu wax ne moom moo ko takk, dafa xaw a am lu mu jege woo ba Macky Sall, parce que nee nañ bokk na ci ñi nga xamante ñoo fi nekkoon di def toog muy dox. Lu tax chaque fois bu ne Adji Sarr rek fa mu tudd loo xamante moo jege Macky Sall?
Waaw, Macky Sall moom dëggal na boppam.